Mbokki Mafatihul Bichri wal amni wa janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Noo ngi dellusiwaat ak yéen ci seen xasida gi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri. Xam naa ne nag gëj nañ fi lool, waaye noo ngi koy tuub bu wér-wér. Xam naa ne ngàntali moom du jot, du jar ñu koy wax kenn. Am ndonga daara bu bëroon yéex a di rek la. Xeedul adwa, xeedul adha gi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salaay salaam, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen baal àq te di leen baalu àq ci feet gi ñu génne, di ñaan sunu borom nangul nu sunu mboolem rëcc rëcc yi, nangul nu sunu mboolem jaamu Yàlla yëpp, mboolem loo xam ne dañ ko def teg ko ci fàtte wala ak njuumte wala rëcc rëcc wala ci ak tayef yëpp, Yàlla na ko Yàlla jéggal, nangul nu sunu mboolem jaamu Yàlla yi. Mu mel ni defe naa ne bi ñu mujjee ñëw ci Mafatihul Bichri moom, ñi ngi daane woon ci Sayyidina Muhammadin bilantiha wa qullu fii bi majusta. Kon dañuy dal di commencé rek continuer ak yéen. War dalee ci wasalli bi salaami yaa man sabba ila siwaaya ma asa fan sabba. Sëriñ bi ne wasalli, Yàlla na nga dolli xéewal yow Yàlla, bi salaami gu ànd koog dolli góolu, yaa man yow Yàlla mi nga xam ne sabba joñ nga, ila siwaaya mu jëm ci kudut man loo joñ. Mu ne maa la nga xam ne asa naqari woon na ma, wala bu la neexa nga ne maa lépp loo xam ne rek asa naqari woon na ma, joñ nga ko. Fan saba mu dal di joñu, mooy dem na rek. Boo déggee fan saba mooy dem na rek, mooy joñu na, dem na, nga xam ne tawkiit la, tawkiit la ci jublu. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dolli xel gu ànd ko mucc, yow mi nga xam ne joñ nga mu jëm ci kudut man lépp loo xam ne naqari woon na ma, lépp lu ma naqari rek, nee na joñ nga ko mu génn ci man ba jeex tàkk dem. Mu ne maa ngi lay ñaan nga dolli xel gu ànd ko mucc nag ala nabi, ci kaw ku ñuy solo ki, al Mustafa kade kuñ tànn, Muhammad yi turam mooy Muhammad, waaye salaatu googu ali moo ki waa këram, wa sax bi ak ay saabaam, wal xummadi ak mboolem way sant Yàlla ñi. Mu ne Yàlla nga dool xol gànn ko mucc ci kii nga xam ne mooy ku ñuy di ba noppi yónni ko, mooy annabiyu, ki nga xam ne mooy al Mustafa, mooy ku ñu tànn ca tànn waay ya, turam mooy Muhammad, mooy kuñ sant léppam, waaye salaatu googu na ñëw ba ci waa këram ak ay saabam, waaye nag bu mu yem ci ay saabam képp, waaye mboolem ñi sant Yàlla. Kon salaatu ki yaatu na. Mu ne wasxat li yawma bi anni raadi xan ka waxan xus kurbihi axraadi. Mu ne wasxat, na nga seedel yow Yàlla, lii ñeel ma, al yow ma tey, nag ma seedel man Sëriñ Tuubaa, bi anni nag man raadi aji gërëm laa, xan ka walis la, waaye nag waxan xu walis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne Yàlla nag ma seedel tey jii di ne tey jii nag ma seedel ne gërëm naa la, gërëm yonente bi, gërëm naa la, gërëm yonente bi. Sëñ Tuubaa nag bu waxee gërëm naa la, gërëm yonente bi, mooy benn xéewal gay bee ko ci Yàlla ak xéewal gay bee ko ci yonente bi di ko ñëwal. Nekkaloon na Yàlla ba Yàlla gërëm ko, nekkal na yonente bi ba yonente bi gërëm ko. Léegi nag bi ko Yàlla di nekkal, yonente bi di ko nekkal, léegi nag nekkal gañ koy nekkal ñoom lay wax ne nag gërëm naa leen. Nekkal gi nag moo xam nu mu demee. Kon Sëñ Tuubaa bu waxee ne gërëm naa Yàlla, ni ko Yàlla defal la. Bu waxee ne gërëm naa yonent bi, la ko yonent bi defal la. Moo tax mu ne nag ma seedal tey jii, nga xam ne seedelowut ko biddeef, ndax Sëñ Tuubaa du seedeloo kenn kuy dee. Sëñ Tuubaa boo xool mbindam moom, Yàlla rek lay seedeloo, ndax Yàlla mooy ku dul faatu. Moom loolu lay wax, moom danaan moom Yàlla mooy ku dul faatu. Moo tax buy seedaloo danaan seedeloo Yàlla nag ma seedel, nag ma seedal tey jii, waaye du seedaloo mbindeef de, ndax xam na ne mbindeef day faatu. Nag ma seedaloo tey jii yow Yàlla ne aji gërëm laa la wëlis la, waaye waxaan fu wëlis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko iskur, Yàlla na nga sant bii ci darja yonente bi, aqraad yi samay xememteef, maanaam daal na nga gërëm sama xememteef yëpp, sama xememteef yëpp na nga ko sant. Xut li mawaahibal kiraami fil xaral bila asan wala xedan wala maral. Mu ne xut, maa ngi lay ñaan nga wommat li jox ma mawaahibal kiraami, may way tedd ñi, mboolem ñu tedd ñi ngay dégg tey, seen may yëpp na nga ko womat jox ma ko. Loolu da ko wax ci ay barab yu bari bari. Wali xab jam xalati tafaraxa baynal xiyaari karaman wal tafruqa ci nuuru daaree ni. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma mboolem yiw yi nga xam ne dañee taqali woon ci xiyaar, mooy tànneef yi.
Nga xam ne lu ko dalee ci aadama ba Yàlla di wal buftam ba malaaki mi di wal buftu ba, mboolem ñëpp ñëpp yiw yëpp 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 na nga ko dajale ba mu nekk ab bul nga jox ma ko man Seexul Xadim. Raddal yàllaahu la ci xat fata minal xuyóori wal misaali fata. Nee na Yàlla delloo si na ma yiw yi ma faatoon yëpp, ma jot ci man Seexul Xadim. Moo tax mu ne mu teg ci ne lu mu misaal faat na. Moo tax maa ngi la ñaan nga womatal ma mawaahibal kiraam yi mayu woy tedd ñëpp fil xaral ci xemam teef yi. Waaw, mboolem loo xam ne dañ ko xememoon te jotuñ ci woon ñoom woy tedd ja, wala benn sax ñu jotoon ca, lépp samay may la nag ma ko jox. Moo tax ma nag ma womatal mawaahibal kiraam yi may woy tedd ña fii la xaral ci biir xemam teef ya. Bilaa asan, waaye nag may yooyu lu ñu bëri bëri bu ñëwee bilaa asan ci lu benn lor, mooy lorug làmmañ. Xam nga léegi nit nga am dara, nit ñi di wax ci làmmiñ, di wax làmmiñ, benn sax nga bàyyi ko fi sa gannaaw, ñi lay làmmiñu ba alal ji yëpp a tasaaroo sànq. Waaye Sëñ Tuubaa ay mbiram day jëm kanam rek te kenn mënu ko yàq. Moom kay dañ naan làmmiñ da koy gën a yëkkati, ndax sunu borom moo ko def noonu. Moo tax ma ne bii lay asan ci lu benn lor wala xeddan wala ak noon wala aydan du caagee ni ak noon. Nit lu mën a nooneel nooneel nooneel, may yooyu bu mu ñëwee bu mu ci man dara dara. Wala maral du caagee nu tawat. Tawat gi nag mooy may ñàkk a ñëw. Moom Ali Sëñ Tuubaa bu tuddee baatab tawat, mooy tawat ji nga xam ne la muy sàkku ci Yàlla bu fekkee ñëw tawat la koy tuddee. Léegi nag bu ñëwee la ko wax na ko moom bilaa asan bu mu ci am wala dan wala maral, lor bu mu ci am, noon ak nooneel bu mu ci am, ak tawat itam bu mu ci am. Kon daal nag ma wommatal may ñu tedd ñëpp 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 bilaa asan ci lu ak lor, ci lu benn lor. Yàlla léeg-léeg mu yen la ay mayam fekk pexe rek la lal ci suuf, ndax afa aminoo makarallaahi falaa yaamanu makarallaahi illaa qawmul xaasiruun. Sama borom nee ne ndax da ngeen di wóolu njeeg Yàlla? Kenn du wóolu njeeg Yàlla lu may nit ñu perte ñi. Wala xedani caagin ak nooneel, wala maral du caagin ak tawat. Lii yépp nit ki da nga koy gis ci nit ki. Nit ki léeg-léeg bu ma may sax mën na koo ñëwal mu far tawat sax dee. Léeg-léeg gis kuy ñaan alal, bu alal ñëwee mu tawat. Am na koo xam ne bis bu ne bu jullee li may njëkk a ñaan mooy alal. Bu ko Yàlla mayee alal kerek, ba ko Yàlla mayee alal la tawat. Feebar boo xam ne dana mat at wala ñaari at yoo xam ne du ci lekk lu neex, du ci dund dund gu neex. Xoolal musiba yooyu. Làmm ñi nag ñoom di gën a rayati ñoom. Làmm ñi moom kenn mën leen di tere wax wala ay dan wala maral. Loolu yëpp Sëñ Tuubaa dañuy jàngalal ci xasida yi ay mbir yu yéeme yéeme, nga xam ne moom na ma leen ko waxoon rek, bu ñaanee boromam dana ñaanee jëmmi boromam noo xam ne ay may bu may ga ñëwee lenn loo xam ne da cay rax lu yàq du ci ànd mukk, lu yàq du ci ànd. Dana ko ñegee noo xam ne dalay yéem sax yow sa bopp. Xam nga xutli mawaahibal kiraam fil xaral bila asan wala xedan wala maral. Yàgg na ko wax bila asan wala joon wala xarar wala baral lu demee noonu wala xarar wala afatin wala xururun wala stidrajin wala këdirin wala afa. Nga xam ne yu demee noonu bu ñaanee suñu borom may yooyu day yàq may. Moo tax mu ne yooyu nag moom bu mu ci ànd. Léeg-léeg nag fii kuy ñaan ay may moom danga naan Yàlla nañu Yàlla may alal rek, bu alal ñëwee coono lay jural, doo ñaan wér, doo ñaan dara. Moo tax ñu nga ñaanal nit dana am alal rek wérati, fekk alal rek la ñaanoon yaa, parce que Yàlla may na ko, waaye léegi ñaanutoon wér, fu ne feebar dikkal na ko. Loolu dafa mat a bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Mu ne waccaal bi wàccikal karimi kulliya la dayka mardiyan wa kasir xulliya. Mu ne waccaal Yàlla na nga def bi wàccika ci barkeb sa jëmm ji alkarim ji aji tedd kulliya sama lépp la dayka fa yow mardiya mu doon lu ñu gërëm. Waaye nag wa kasir maa ngay ñaan nga bëril xulliya sama lu néew li, sama lu néew lu ne rek nanga ko bëril. Mu ne maa ngi lay ñaan ci sa barkeb jëmm ji tedd ji baajee tax baaw tawsul la, sama lépp na nga ko def fa yow, nga xam ne waxut fii ci àdduna waaye fa Yàlla. Nit dana làq ngir mànde fa Yàlla, bi defi di ko xas fii naan kii nangam di ko doxodal lu ne ñi di ko tuutil. Waaye nit dana nekk fii ci kaw suuf fekk ca kaw asamaan fa Yàlla moom goloo ko fa tene. Wa huwa kal xirda la da rahmaani. Sëñ Tuubaa neen am na ci nit ñi ñoo xam ne tey buñ génnee ba col dang naan kii xut bu samaan la.
Fu ñu jaar rek oto yi tooy ak pasiro yi, waaw, dara yi fu ñu toll rek di xërëf xëfër xëfër yi mel ni ay xut bu samaan rek. Waaye fa Yàlla ñoom ak ay golo ñoo yem fa Yàlla. Seetal loolu, xam nga golo dafa bokk ci mbindeef yi gën a ñàkk solo, moo tax mu misaalee ko golo. Ndax gis nga Alxuraan sax bi misaal ñañ soppoon golo, wa is qulnaa lahum kuunu, lu mu wax, qiradatan xaasi'iina. Borom xam-xam yi ne déedéet, soppuñu leen golo, waaye dañ leen ñàkkal fayda ba mel ni golo. Ndax golo mboolem mbindeef bi Yàlla bindi, golo moo ci gën a ñàkk solo. Man nga ne mooy mbindeef bi nga xam ne moo gën a tàppit ci lu Yàlla bind. Buy tëdd mboolem ay paxam da koy saañ ngir ñàkk wóolu, ngir ñàkk wóolu rek, wóolu Yàlla. Mu ne maa ngi la ñaan nga def ci sa barke jëm ji te di sama lépp fa yow mu doon lu ñu gërëm, waaye sama lu néew lu ne nanga ko bëri. Waxab liya, maa ngi la ñaan nga may ma alquran, jëmmi alquran ak mbóot ya, wal mubaha ak yuñ daganal yi. Nga xam ne mboolem yi nga xam ne suñu borom da ko tudd ci biir téere bi daganal ñi di ko lekk, suñu borom mayaale ko. Waaye mboolem yi nga xam ne mooy alquran ak jëmmi téere ba moom Yàlla may ko ko. Waxab li alquran, maa ngi la ñaan nga may ma alquran wal mubaha ak yuñ daganal yi. Mboolem yi dagan rek loolu dafay bokk ci moom yëlam. Waaye maa ngi ñaan nga may ma wa kullu ma ak lépp loo xam ne ixtartoo yaa ko tànn yow Yàlla lii ñeel ma rabbaha, nag ma ci may ak tonowu. Lépp loo xam ne yaa ma ko tànn rek yow Yàlla, maa ngi ñaan nga may ma ci ak tonowu. Tonowu nag mooy bénéfice, loolu ñuy dem ci marché xam nañ ko. Mooy di dem ci marché ngir di commerçant, ngir bëgg tabarikalla li ngay commerce bëgg mu yokk. Boo amoon 5 dërëm nga séentu ci 10 dërëm wala nga dàq ci 100 francs ak yu nu mel. Loolu mooy tonow. Nga xam ne moom tagg yonent bi alayhi salaatu salaam mooy tonoom. Rabaahiya li lesil rabaahiya matfun li lesil matfu max na moom. Nee na daal lu ma mën a def daal ba yëg na tey marché bi neex na mooy tagg yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax waxab li al aadaati lil janaati wa fil jinaani wal tasit minaati. Mu ne yow Yàlla waxab maa ngi lay ñaan nga may lii ñeel ma ala aadaati aadiya lil janaati ñixal aljana ya, wa fil jinaani ak ci bit aljana ya. Waaye wal tasit maa ngi lay ñaan nga dolli minaati samay xéewal. Bu ko defee foofu da ngay taxaw seetlu, nga xam ne Sëñ Tuubaa ni muy waxee boo xoolul rek da ngay indi ay njuumte yu bari. Waxab li al aadaati lil janaati, janaati mooy xaadaati janaat yi, xaadaati janaat yi. Xam nga xaada yi janaat yi dafa am. Xaada yi nag wax na ne Yàlla moom xaadaam yi moom moo kawe sax moom jëfi gaañu baax ñi, moom wax na ko. Waaye xaaday aljana yi comme li wildaan yi nga xam ne ñooy nekk ci aljana yi di teral ñi nga xam ne ñooy lekk ak i naan ak jongoma ya tabaarkalla lu ne, xaada yooyu yëpp nee na suñu borom may na ko. Naka noonu nu ko mayee yooyu itam la ko mayee fii ci àdduna mboolem aaday àdduna yi. Moo tax waa maa ngi lay ñaan nga may lii ñëm ala aadaati aada ya lil janaati ñeel aljana ya, xaaday aljana ya, maanaam wildaan yi nga xam ne ñooy wéyantoo xaside yi, nga xam ne yooyu yëpp bind na ne sunu borom may na ko can nga saxida lii malaikatul buhóori bi ànd na ni surtout mu xóoral xooni mu xóorul xeeni. Nee na seede na malaayika yi nga xam ne ñooy malaayika yi nga xam ne ñoo ma toppoon ci géej gi, malaayika yi géej gi yëpp seede nañ ne man Sëriñ Tuubaa làq naa cana kuurul ay nii. Moo tax maa la ñaa nga may ma xaadaya lil janaati, waaye nag wa fil jinaani ak ca biir aljana ya. Waaye wal tasit maa ngi la ñaan nga dolli minaati samay xéewal, samay xéewal nga di ko dolli jamono ji ne nga xam ne am na xéewal, waaye lii day ñaan suñu borom dolli ay xéewal. Kon waxab maa ngi la ñaan nga may lii ñaan ma ala aadaati xaadaya lil janaati ñeel aljana ya, wa fil jinaani ak ci biir aljana ya. Wal tasit maa ngi la ñaan nga dolli minaati samay xéewal. Man wasal Yàlla nga dool xol bi taslimi gu ànd koog dolli ko wóolu yaa man yow Yàlla mi nga xam ne yesoon da nga aar lii ñeel ma kulliyati sama lépp. Mustaxniyan mbir mu danga ma doyluloo ci yow àndil xusoon walis may zangewu. Mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga dolli xol gu ànd koog mu ci yow mi nga xam ne da nga ñoŋal sama lépp, mooy protège, da nga aar sama lépp, nga xam ne kulliyat yi moo gën a foor, bokkut ak kull, bokkut ak kulli. Kulliyat yi lépp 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 lay yóbbu. Yow Yàlla yow yaay ki nga xam ne yesoon danga waxoo waxut saana de, yesoon danga aar kulliyat yi sama lépp. Waaye mustaxniyan mbir moom ngay aji doyluloo ma ci yow nag anil xusoon walis may sangewu, nga xam ne léegi du ma takk ay musluwaay, du ma naan, du ma sangoo ay garab, du ma def dara, du wut musluwaay.
Du ma tëju fenn di làqatu. Léegi nag yow yaay ki nga xam ne yaay ki may sangewu, yaay ki may aar, ndax danga maa doyloo ci sa bopp, sa jëmi bopp yow suñu Borom tabaaraka wa taala. Mu ne xéwal googu ak mucc nag alal la fi Yàlla nekk ci yonente bi nga xam ne addaxalta ni yaa ma tàbbal yow Yàlla fii jay bi ca biir xolom ba. Biir xolom ba, al jaybu ci arab day tekki ñaar. Jaybu dana tekki xol, waaye xol nag moom lañ ko gën a xamee. Waaye arab yi ñoo ko daan àbbu jëmi jamono di ko firee li ñuy wax poos. Poos nga xam ne dañoo xam ne poos nit ki fu mu jëm rek day yóbbaale poosam. Nga xam ne bañ na ko nit ki tey buy ndugg wala li mu gën a bëgg, poosam lay xelam di njëkk a daj. Fu mu mën a jaar poosam lay xelam di njëkk a daj. Moo tax ñi abboon ko ñoom arab yi nag, ndax ñoom dañoo amoon yëre yu def poos, dañ koo bëri woon. Moo tax ñi abboon ko di ko tij di ko ñi abboon ko ñoom arab yi di ko tekkee poos, waaye xol lay tekki moom. Nga xam ne wax na ne moom jëmmi way juróom ak ay taalibeem yépp jël na ko dugal ko ci poosu ngën ci mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne alal la ci Yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne addaxalte ni yaa ma tabale yow Yàlla fii jey bii ci biir xolom ya, ca biir xolom ba. Bu la neexee nga firi ko fii jey bii ca biir poosam ba. Nga xam ne lam ci jublu rek mooy xol ba. Waaye xam nga xol ak poos daanaka soriwul. Nga xam ne tey yonent bi bu fekkoon ne dañ naan nit ki tey nit la, bu solee yére fu mu jëm mi nga ànd ak poos. Kon moom fi mu jëm rek mi ngi ci biir poos yonent bi salaay salaam. Fu mu jëm rek kon day nekk ci biir poos yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax mu ne alal la si Yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne addaxalte yaa ma tabal fii jéey bi ci biir poosam ba, kon fu mu jëm daf maa yóbbaale. Te yuqus li ilal jinaan man liya nawaral janaan bisran wasfan bimtinaan bila asan aw xumami. Nee na Yàlla wommat ma ba keroog may tàbbi aljana, di ma bégalee nag ay xéewal ci lu benn lor ak i njàqare. Kon nag fii jéey bi ca biir poosam ya, bu la neex nga tekkee ko noonu. Ilal jinaani daf ma caa dugal nag ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana, waaye màkkisan mbir moom may aji sax nag, màkkisan mbir moom may aji sax fa nag. Bi say bi mu ànd ko sopp ma nag. Nga xam ne tey nit tey bu soxlaa li nekk ci poosam da koy sopp, da koy sopp, dafay jël loxoom dugal ko ba noppi génne ko. Kon loolu sopp ko tax tey boo amee xaalis dugal ko sa poos sax, boo yeggee ci ab bitik da ngay génne, da ngay dugal sa loxo génne ngir sopp xaalis ba, ngir jaa jox borom bitik ba ngir mu jaay la nag. Kon loolu la Sëñ Tuubaa jëfandikoo fii, alal la fi addaxal fi jabi nga xam ne bëgg gi bëgg yonent bi alayhi salaam, nee na Yàlla moo ko dugal nag ci biir yonent bi rek la bëgg wax. Maanaam yonent bi tey mantu dem fenn te yóbbaalewut Sëñ Tuubaa, ndax xaddim la ak xaadim, kiy liggéey ak ku ñuy kiy liggéey, ki nga xam ne mooy liggéey te mooy sëriñ bi, ak yonent bi nga xam ne moom lay liggéeyal. Moo tax ma ne ilal jinaan ba kere may tabbi aljana, waaye màkkisan mbir bopp may aji sax nag ca biir poche ya. Bi say bi mu ànd ko sopp ma moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne sayyidina kooku mooy sunu sang bi Muhammadun, tur mooy Muhammad, waaye salaatu googu wala Ali moo ko waa këram wa sax bi ak ay sahabaam fii li xeeli fii ci àdduna wala ma ali ak ëllëg yowmal xiyaam. Mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla dafa dégg ak topp.